Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp. Bon, gulet, parce que man mosuma wax ci affaire ay vidéo yi, ay genre mel noonu, mais nag wolof dafa ne lu def waxulu ay di njàmbat. Mais dama dégg benn histoire bu xaw a bizarre ñuy wax ci affaire ay moodu moodu yi naan xaw ma dañuy, dama def reetaan sax, dañuy sang ay xaj, di laab ay xale, di fanaan ci ay kër yoo xamante ni yu ñu abandonné la, affaire yu mel noonu. Ba am na ñu si jot a tontu. Gis naa ay vidéo yoo xam ni gars yi jot nañ cee tontu, tontoo ci xol sax, commencé wax naan ñi dañuy kàcc yi, nangam nangam, parce que c'est normal, parce que wax bu nekk affaire tontu ba noonu la war a toll. Te man ni ma gisee ni ñu waxee, ñi doon wax dafa mel dañ doon xaw a moqué tuuti, parce que am na ñu doon ree ci ginnaaw. Bon, j'aimerais bien fait, su ma sañoon sax dañuy xaw a na tourner caméra bi tuuti, ñu xàmmee kan moo doon rek affaire yooyu. Mais bi ma déggee oustaz bi, soi-disant oustaz, xawma oustaz Assane Seck, xawma, je sais pas quoi encore, mais moom bi muy wax, ñeneen ñi dañ doon ree. Donc du coup c'est pas en fait, du nekkul message, mais comme genre moquerie la may nirool quoi, man ci ni ma ko jàngatee. Mais li ma ci bëgg a wax du bari, parce que man du ma fi nekk naan leen ay non, fii kenn sangu fi xaja, kenn nangam nangam, nit ñu sonn ñoo affaire yooyu. Foo dem fekk fa ku sonn. Boo ñëwee Sénégal, di nga fa fekk ñu dëkk Almadi, dem fekk fa ñoo xamante ni ñu nga dëkk, c'est pas man, fu gën a fin fond du Sénégal, pour bañ a tudd benn dëkk wala benn affaire yooyu, mais ñoo xamante ni ci condition yoo xamante ni yu suufee lay doon, seen loxo jotul seen ginnaaw. Loolu fépp la am. Boo ñëwee biir France ci boppam, wala nga dem Italie, bu n'importe foo mën dem ci àdduna bi, di nga fa fekk ñoo xamante ni day neex si ñoom ak ñoo xamante ni day xaw a naqari si ñoom. Ça loolu dafa mës di am. Mais nag peut-être que moom ñoom ñi wax loolu, peut-être mës nañoo gis benn nit boo xam, benn moodu moodu bu nekk ci condition yu difficile, tax ñu bëgg koo généraliser. Peut-être loolu moo am. Mais li ma bañ daal mooy ñu jël benn cas rek, fekk benn nit boo xamante ni sonn na, parce que man mënuma toog fii ma ne benn moodu moodu sonnul, même bu fekkente ne xamuma ci ñu àgg ci ñoom fi ñu ko teg nii. Mais mënuma toog sama biir kër rek ma ne non, benn moodu moodu sonnul. Non, non, mënuma wax loolu. Peut-être am na ñu sonn, mais xamuma leen, mais peut-être am na ñu sonn. Mais bu ñu sonnee it, ñoom waruñ cee basé wu rek ni ñëpp noonu lañ mel. Non, non. Mais man fi may waxee sax du foofu. Fi may waxee mooy que parce que lim cité nii, moodu moodu yi dañuy sang xaj, dañuy doxantu, xawma waa doxantu ay xaj, ay nu ñu koy waxee, di laab ay xale di, parce que pour mu clair nañ, nit ki booy wax da ngay wax wax joo xamante ne day yenu maanaa, mais wax dafa yenuwul maanaa en fait, parce que sang xaj liggéey la, liggéey la boo xam dañ ko reconnaître. Voilà, du sang kese la, toilettage de chien la ñuy wax, mais ay entreprise la. Du affaire bu ñàkk fay en fait, du loo xamante ni da ngay xëy xëy benn jour dugg ci fëgg buntu kër yi: "Asalaamaaleykum, est-ce que mën naa sang sa xaj?" Demeewul noonu. Ñiy sang xaj dañoo yor ay entreprise, te la plupart man entreprise yi ma ci xam ci ëpp ay tubaab a ko yore, parce que tubaab xaj ñàkkul fayda si ñoom, comme ñun ko nuñ ko ñàkkalee fayda ñun Sénégal, nga xam bu ñu rombee xaj sànni ko xeer. Non, non, tubaab xaj du caaxaan ci moom. Donc bu jëlee xajam ba di ko yóbbu toilettage, fu mu am yaakaar la koy yóbbu. Donc ay entreprise yu mag yoo xamante ni dañoo spécialisé ci loolu, def formation pour loolu, ñoom ñoo koy liggéey, ñoom ñoo koy liggéey. Ma bëgg la xamal benn affaire ni la ñi nga xamante ni dañuy sang xaj, ña xam seen salaire la, te da seen activité loolu la, loolu mooy seen activité. Dañ leen di jël comme en tant que salarié ci biir entreprise de toilettage de chien. Ñooñu ñu ngi fayee ko à peu près, lii ma wax ne dama koo gëstu nag, man mosuma sang xaj, xaw ma lu muy doon, dama koo gëstu ba xam ko, 1700 € en moyenne la ñuy fayee ko par mois. 1700 euros, boo ko dee xool, mu ngi ci presque 1 million au Sénégal. Man yaakaar naa yow ku la fayoon 1 million nga sang xaj Sénégal, dama ko yaakaar. Peut-être wóor, peut-être doo ko def, mais yaakaar naa ku la fayoon 1 million Sénégal nga sang xaj, parce que déjà yaa ngi nekk ci télé jàmbur di ko jéem a may promotion, tax ngay citer ay wayam ak ay nangam ak nangam, te leer na ma lim lay fay matul 1 million. Man yaakaar naa yow ku la fayoon 1 million nga sang xaj. Donc sang xaj du affaire boo xamante ni comme ni ngeen ko banaliser noonu, naan dañuy sang ay xaj nangam nangam, demal noonu. Dafa am ay entreprise yu ko yore, te man yi ma ci xam bokk, yi ma ci xam actuellement, nekkuma France, mais même réew mi ma nekk, fi ma xam ñu fay sangee xaj yëpp ay tubaab ko moom. Gisuma benn bu ci nit ku ñuul moom yëpp. Bi ma nekkee France it pareil, mosuma cee gis benn foo xamante ni toilettage de chien la, nga dugg fa fekk fa ab nit ku ñuul mu koy gérer. Non, non, mosuma ko gis. Waxuma la nag ay Sénégal rek nangam, nit ku ñuul laa la wax, mosuma cee gis bu nit ku ñuul moom. Waxuma nag amul, mais gisuma ko. Donc loolu mooy affaire toilettage de chien. Beneen bi ci topp mooy laab ay xale.
Fan nga gisee nit kuy salaamaaleykum koŋ-koŋ, est-ce que mën naa laab sa doom? Loolu du liggéey, loolu du amul fenn. Li am mooy nounou am na ñi nga xamante ni dañ leen di jël ñuy garder xale, loolu am na. Mais man mii di wax ak yow nii, man am naa doom France, sama doom, sama nounou ba ma koy jël tubaab la. Ki nekkoon nounou sama doom, parce que sama soxna dafa nekkoon hôpital, man aw moon jot, dama doon liggéey, ñu soxla woon nounou. Mais nounou yi fa jaar yëpp ay tubaab lañ, mosuma cee gis nounou bu ñuul. Nounou bu ñuul am na, nit ku ñuul am na koo xam ne nounou lañ, ay sénégalaise wala ay tubaab, ñëpp ci am, wala beneen xeet. Mais dama la bëgg a xamal ni du métier boo xamante ne dañ ko war a suufeel aussi, du lu ñàkk fayda, du lu ñàkk fayda, parce que ñi ko fay def, salaire nounou mu ngi ci entre 1400 ak 1500 euros net par mois, pareil dans les environs de 1 million CFA. Ñaata nit ngay gis ñu nekk biir Sénégal di liggéey comme di mbindaanu, te bu weer bi dee du ñu am 100 000 francs? Ñaata nit ñoo nekk biir Sénégal di liggéey, boole togg añ, togg reer, di raxas, di ni ñu koy waxee ti nduggi marché, boole xale bi bu demee toilette yaa koy nettoyer, yaa def lépp, ah, te bu weer bi dee duñ la fay 100 000? Bari na. Kooku buñ ne ko woon ñëwal ñu yóbbu la France ngay def nounou, di garder xale bi kese de telle heure à telle heure, ñu fay la 1 million, nga foog du ko jël? Waxuma la ki nekk nga ne ko na jóge foofu noonu ñëw Sénégal, dama ne ki nekk Sénégal laa wax de, nga ne ko kaay ma yóbbu la France, jox la, di la fay 1 million par mois, ngay garder xale bii nii, nga foog du ko jël? Da koy jël. Pour wax la ne donc ñaaree ñu fi cité yëpp nekkul ay affaires yoo xamante ni luñ mën a rabaisser nit la. Man gisuma ci luñ ciy rabaisser nit, amu ci. Fekkente ne rabaisser moo leen yëkkati woon, loolu amul luñ ci lu ñuy rabaisser, parce que ay métier la à part entière. Ba pare dafa ànd ak ay rémunération yoo xamante ni, waxuma ne nag ay rémunération pour ay, mais luñ mën a jàpp la, luñ mën a jàpp la. Bëri na ñoo xamante yow miy oote naan ne sénégalais ni ñibbisi, bëri na sénégalais yoo xam ne boo doon assuré la woon 1 million de salaire par mois ñu ñibbisi. Fekkente ne yow am nga fenn foo xam ne mën nga fa dugal sénégalais, bu ñëwee nga la dugal leen fii, weer bu dee dañ la fay 1 million, ñu ñibbisi. Mais tant que amoo ko, donc bàyyi leen ñu nekk ci liñ nekk rek pour l'instant. Man loolu laa gis. Man du ma utiliser langage grossier, du ma ci nekk di saagaanteeg ay fen naag wax na dëgg yooyu du ma ci fekk. Mais dama lay wax rek ni la expliquer la en fait yi nga fi cité, ay promeneur de chien, promeneur de chien, parce que yi nga fi tudd ay métier la. Man loolu moo jaaxal ci affaire, da nga wax ay affaire yoo xam ne ay métier la, fi dafa am ñoo xam ne dañ koo jàng, ubbi ci seeni boîte, parce que mënoo xëy xëy rek di promener chien. Xamuloo ne pour nga promener chien, il faut nga ubbi lu ñuy wax auto entrepreneur, au moins nga nekk entreprise à part boo xamante ni peut-être que yow kese yaa ci nekk, wala yow ak keneen ak keneen ngeen di doxantoo ay xaj. Mënoo tëb tëb rek dugg fëgg buntu néegi di kër jàmbur ni leen salaamaaleykum, est-ce que mën naa doxantoo sa xaj bi? Déedéet, demeewul noonu. Te promeneur de chien ñu ngi leen di fay entre 10 euros et 20 euros l'heure. Am na ñuy fay ko 10, am na ñuy fay 15 jusqu'à 20 euros l'heure. Peut-être sax am na ñuy fay lu ko ëpp, mais daal ci fourchette boobu la ñu jox, entre 10 et 20 euros l'heure. Yow nga ci peut-être ngay doxantoo ñaata xaj? 5 xaj, 6 xaj, 7 xaj, je sais pas. Mën nga cee fayeeku jusqu'à 1900 euros par mois, voire même plus. Fekkente ni man dama ko calculer 15 euros la moyenne par heure, nga am ci lu mat 6 xaj par jour sur 22 jours là. Donc moom nga calculer ko sur 30 jours, sur 22 jours yoo xam da ngay am say samedi ak say dimanche, mais di nga am 1900 euros dans les 1 million 300 et quelques, di nga ko am par mois. Donc kooku, est-ce que coono boobu ngay wax ni di ko fesal naan mënuñoo amuñu lekk, amuñ lu ñu naan, est-ce que mën nga fayeeku loolu ba pare amaloo lekk, amaloo naan? Xel nanguwu ko. En fait man li ma bëgg a expliquer rek mooy que ni yow ci sa bopp li nga leen wax foofu noonu, buñ ko analyser, dafa yanuwul maanaa. Loolu mooy wax yanuwul maanaa, maanaam ki nga xamante ni day promener xaj wala mu koy sang wala muy garder xale, ñooñu mënuñoo nekk ci pauvreté bu mettee noonu ba duñ am fuñ fanaan wala duñ am fuñ nekk. Loolu mënul nekk. Peut-être que yow ki nga naan dafay fanaan ci maison boo xam dañ koo abandonné, kooku amul ci loolu lenn, amul ci yooyu dara moom, moo tax mu muy fanaan ci maison bu ñu abandonné. Mais maison bu ñu abandonné buñ mën a fanaan, man buñ ko wax ba ma seetaanee vidéo ba léegi maa ngi ci réfléchir, mais en fait xamuma lan lay war a nirool. En fait maison yooyu noonu ak fan la war a ne ba nga mën kaa occuper di fa dëkk te duñ la fa fekk génnee la sax. Man loolu ba léegi maa ngi ci réfléchir, mais xamaguma ko ba léegi. Waxaguma nag ni existé wut, mais gisaguma ko de, gisaguma ko te maa ngi ci réfléchir fan la war a mën a nekk.
Ak foo ko war a mën a gisee ak naka nga ci war a mën a amee accès ay ruine, parce que li nga wax ni mën na daanu su kaw nangam sax bi ay ruine la. Loolu fan nga ko mën a gisee ak fan nga ko mën a kii ba mën faa dëkk ba pare war ko booleeg liggéey, war ko boole, xaw na ma jaaxal, xaw na ma yéem. En tout cas yow fi nga jëlee say source moom baaxul. Te li nga wax ne xam naa ne mu gisoo ko, dañ la ko nettali, mais say source moom foofu moom dara baaxu fi. Te li may lay ñaan, bu ëllëgee bu ñu la joxatee ay genre information yooyu nii, bala nga koo wax ci au niveau nu ñu koy waxeeti ci média nga xamante ni ñëpp a ciy jot, nga réfléchir ci tuuti, xool ndax yanu na maanaa wala yanuwul maanaa. Tout simplement xool ndax yanu na maanaa wala yanuwul maanaa. Voilà. Léegi yow kay ci li nga waroon wax en tant que oustaz mooy kani nga ni sang xaj de daganul ci islam, wala nga wax promener xaj de daganul. Nga indil ñu aaya bi, indil ñu kii wala sax hadis yeeg affaire wax yonent bi wax na lii, wala ci alxuraan Yàlla wax na nangam ni sax nga xaj dafa xaraam ki nangam, wax laa nga expliquer ñu ci côté boobu. Su fekkente ne amoon na benn Sénégalais bu ko doon def métier wala lu mel noonu, mu xam ni kat ni ah lii la ci diineem wax, man foofu doon naa ci d'accord, doon naa d'accord ci loolu, parce que yow loolu mooy sa spécialité. Du nu ñu koy waxeeti, yow t'es pas un démographe ou c'est pas, man xuma sax ban kii laa la wala man xuma sax ban métier laa la war a jox, parce que yow ci liñ la xam mooy wàllu diine, ci la lañ xam normalement lu nga jàng, fekkente ni te kale nga ci loolu nga war a kale. Donc loolu nga waroon a indi ni Moodu Moodu yi nga xamante ni ñu ngi liggéey ci lii ak lii ak lii, nañ ko bàyyi, laab xale dafa daganu. Voilà, indi say argument ñu xam ne lii kat daganul. Man mi ko doon def nga xam ne lii man loolu laa doon def te ci dundal sama njaboot, ma xam ne lii daganul, man loolu doon naa ci d'accord ak yow. Mais le fait que nga taxaw naan sénégalais yi ñii dañuy sang xaj, ñii dañuy laab xale, ñii dañuy xobalan ci ay rue la ñuy fanaan, ñii dañuy doxantoo ay xaj, voilà, duñ lekk duñ naan, nañ ñibbisi Sénégal, dugg na fi. Non, loolu moom naayisul, wax bi rafetul, jekkul, en plus fondewul, tegoo ko fenn, amul benn fondation. Ba pare man xaw ma fan laa ko mën a teg, parce que buñ étudier li nga wax ni yëpp ay liggéey la yoo xamante ni ay nit ñoo ci gañ seen ñoo ci ñu nga xam ñu seen gagne-pain la, ñoo xam la plupart du temps sax du ay nit ñu ñuul, ay nit ñu weex lay doon, ay tubaab lay doon. Donc du coup man xaw ma, c'est pas le problème. Après mën nga ci boole sax ñi kii ñi nekk ci éboueurs yi. Éboueurs yi aussi am na nit ñu ñuul, am na nit ñu weex, ñi nga xam ne ñooy ramasser mbalit meeg yooyu am na. Mais ni mu amee fii nii biir France, noonu la amee biir Sénégal. Donc ça veut dire que boo dee xas Moodu Moodu bi nga xamante ni moom moo nekk éboueur Sénégal, France, war nga xas sénégalais bi nekk éboueur biir Sénégal. Voilà, boo dee xas ki nga xamante ni mooy laab xale fii nii, parce que laab xale kese du métier, maanaam boo dee laab xale da ngay nekk nunu wala nga nekk, voilà, ñu lay dénk xale genre yu mel noonu, ci laab bi ci lay bokk, parce que xale bu demee dus doo ko bàyyi noonu ci biir affaire yi, il faut nga nettoyer ko. Donc loolu boo dee xas kooku, ba xasal ki nga xamante ni moo nekk Sénégal di ko liggéey moom tamit. Am na ñu koy liggéey biir Sénégal, am na ñu liggéey loolu. Voilà, am na ñuy liggéey lu loolu boole kooku yeneen liggéey biir Sénégal, te du tax ñu am li nga xam ne moom la Moodu Moodu bi di am. Donc loolu aussi il faut nga xalaat ko. Voilà, man daal li ma su ma sañoon daal yii nii nga dellu si waat ci, mais façon nu ñu koy waxeeti, nga jàngataat ko, mais nga wax ñu lu ci diine wax. Man j'aurais préféré ça, nga wax ñu diine kat lii la wax ci lii, ku def kuy liggéey liggéey sàngam lii la diine wax ci yow, kuy liggéey liggéey sàngam lii la diine wax ci yow. Man j'aurais préféré nga ñëw ci côté boobu que nga ñu citeel ay liggéey yoo xamante ni ay doomu aadama ñoo ciy dund di ci tedd. Mais nag man sama jëmi bopp yàgguma ci àll bi, man presque peut-être, voilà, 15 ans laa fi waaj a def, 15 ans. Am na ñoo xam ne def nañ fi ay 30 ans yu kenn xamul, mais man 15 ans yi ma fi def, wax dëgg Yàlla, xamuma sénégalais buy nu koy waxati promener xaj, xamuma sénégalais buy def nunu, xaw ma ko, xawma sénégalais buy sang xaj. Sama dëgg rek laay wax, mosuma ko gis, mosuma ko gis. Waxuma nag amul, mais mosuma ko gis. Voilà, métier bu bëri nag gis naa ci sénégalais, mais yooyu ba léegi gisaguma ci sénégalais. Te man mii di wax ni leenaa la, am naa nunu sama biir kër plus d'une fois yoo xam ne dañuy ñëw sama kër di liggéey si, mais mosuma cee gis sax nit ku ñuul ba ciy gis sénégalais. Donc parfois daal bëggoon naa suñ dee wax daal ci yenn yi ñu si jiital suñu xel ak suñu xalaat ak affaire yooyu. Ñëw ma fi nag pour défendre ay moodu moodu ak affaire yooyu nangam a nangam, mais nag dëgg moom bu jotee rek dañ koy wax, te nit ki bu juumee na nga nangu nu juum nga, parce que franchement tey moom juum nga. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi, di dellu di baalu ak lépp loo xamante ni nag Off si fekkente ne offensé naa kenn, na xam ne jublu ma ci woon loolu. Voilà, encore une fois maa ngi jégalu. Ok, merci beaucoup.